Question yi la ñuy xaar ak sunu xarit yi. Nga jóge nag fu neex muy Makkatal Mukarram. Ku sañoon dem fa. Aj Makka bokk ci cinq piliers de l'islam, noonu la ko tubaab tuddee. Umra it ñu xewal ko fii ci Sénégal. Daanaka période bu ne agence yaa ngi organiser ay umra. Ñu ngi ndokkeel waa Eva Voyage, Awa Souran mi nga xamante ni man moo ma doy ci ay umra ak yu neex yooyu. Umra du obligation. Période bu la neex nga koy def, wala dafa am ay période yu précise yoo xamante ni ci la jullit bi war a dem defi umra? Bañ na ko ba tubaab petit pèlerinage la ko tuddee.
Jërëjëf Alaaji Pape, xam nga aj Màkka rek moo am période. Dafa am heure am, am place am, am milieu bu ñu koy defee. Mënoo ajee Màkka fenn fu dul Màkkatal Mukarram. Mënoo koo defee feneen bañ valider ko. Dafa am it weeram, am heure am. Umra nag moom jàppee ko naafila. Nekkul loo xam ni dañ koo sàkkal période. Tey mën ngaa dem janvier, mën nga dem février, mën nga dem mars. Seulement que moo gën a néew ay coono moom umra, parce que aj moo ko gën a gudd, moo ko gën a metti. Mais umra bu la neexee dem lundi, mardi, mercredi nga ñibbisi.
À tout moment.
À tout moment.
Mais est-ce que di nga ci am yool, di nga ci am? Parce que dama dégg ci ay borom xam-xam ñu ne ma umra weeru koor par exemple dafa mel ni Seydina Muhammad moo jàpp sa loxo ngeen di ajandoo. Dama ko dégg.
Waa, xam nga
Parce que léegi xam borom xam-xam yi fu ne la ñuy waxee.
Xam nga Pape, umra moom, nit ñi xëy na dañ cee gën a taamu weeru koor. Ndax nawaafil ya fa am. Imam Sudaysi war laa jiite kaamil bi.
Sudaysi, ndeysaan.
Nga war a topp ci ginnaawam na muy tajwitee alquran. Di jooy nga di ko sentir. Xam nga da ngay yëg yàlla nag boo demee Màkka weeru koor. Ndax adduna bi ñëpp dañuy concentré wu ci koor gi. Surtout Màkka. Mais bu fekkee umra, Pape, boo àggee Madinatul Munawwara, dem ziyaare ji Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Départ Madinatul Munawwara, yaa ngay jubali fu ñuy wax Biiru Ali. Fa ngay jaar. Julli fa ñaari ràkk, fekk lu ko jiitu armal nga ci sa hôtel. Sangu nga ci sa hôtel. Armal nga ci sa hôtel. Yaa ngeen jàpp. Dem nag Biiru Ali, yéene génn Biiru Ali nag départ. Parce que nag yéene gi foofu nga koy dugalee.
Ci biiru Ali.
Waaw, fa ngay jullee ñaari rakka. Ne yàlla maa ngi yéene umra. Yàlla nga ma nangul sama umra. Boo génnee jàkka ji nag commencé. Labbayka allahumma labbayka. Labbayka la sharika laka labbayka. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbayka. Nga départ, alaaji Pap. Gis nga boo armalee foofu ngay déparé. Boo déparé yaa ngi labbayka wu di labbayka wu ba agsi Makkatal Mukarram. Soo agsee Makka nag départ pour tawaaf. Juróom-ñaari yoon, dégg nga, labbayka allahumma labbayka.
Sharika lak.
Mi ngi noonu.
Te da nga koy def Médine ba Makka.
Waaw, ci yoon wi rek. Da ngay, mi ngi noonu. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Sharika lak.
Oh Pape, ñi demagul yàlla na.
Lii dafa daw yaram sax.
Lii dafa neex alaaji Pape, da ngay yëg yàlla boo demee.
Mais lii même umra da nga koy def aussi.
Da nga koy def.
Ok.
Da ngay labbayka wu ba àgg. Soo àggee nag dooga nag tawaaf wër kaaba gi juróom-ñaari yoon.
Ba tey comme ni ngay ajee.
Waaw.
Boo dee umra itam da ngay
Boo wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon ba juróom-ñaari wër yi mat. Booy départ, boo agsee ci xajarul aswad da nga koy nuyu, da ngay yëkkati sa loxo. Bismillah, allahu akbar.
Ah.
Boo tàllalee sa loxo comme teg nga ci sa loxo.
Du n'importe quel nuyu ay ci loo ne. Damay laajte rek parce que nuyoo dafa bëri façon. Ñun fii Sénégal ay jaayafuwaay la, ay ci loo ne, am na ñu naan salut.
Lu bon.
Waaw, lu bon. Ça dama lay bàyyi yow, dama lay bàyyi ci nii wala ci naa, mais dafa am nuyoo spécial, baat yooyu génne boo koy nuyu.
Bismillah, allahu akbar.
Bismillah, allahu akbar.
Nga koy nuyoo.
D'accord.
Mais boo ko nuyoo nag ba pare, wër juróom-ñaari yoon. Mais Pape, imaginez di wër néeg boo xam ne yow mi koy wër da ngaa taraxlaay.
Mais dégg naa saa yoo ko rombee da nga ko war a nuyu.
Waaw.
Juróom-ñaari yoon.
Ba pare Pape, loo ci xamul? Imaginez yow mi koy wër da ngaa taraxlaayu. Amul kenn kuy ñëw ci ñuy wër kaaba gi xam ne kii mooy doomu diw. Wala kii mooy président dëkk sàngam. Wala kii mooy sëriñ diw mi ngay dégg.
Wala kii mooy buuru dëkk sàngam.
Pape, ñëpp a taraxlaayu.
Wala kii mooy milliardaire sàngam.
Ñëpp a taraxlaayu, ñëpp.
Ah.
Amul ku ci am droit sol caleçon wala jiital tubéy sax pour umra.
Ah bon?
Taraxlaayu rek.
C'est-à-dire même règle aj bi moo nekk ci umra aussi.
Ni ñu lay lëmasee boo génnee àdduna, gis nga nii nga woddoo taraxlaayu. Ñaari sër yi ngay, ñaari sër yi la wër.
Benn bi ngay woddoo ak benn bi ngay sànni ci sa mbagg, génnee sa loxo gauche mu génn ci biti.
Ah, da nga koy takk ba mu dëgër.
Da nga koy takk ba mu dëgër nag.
Ok.
Parce que am na ceinture yi ñuy jaay yoo xam ne léegi spécial pour loolu la.
Très bien.
Nga xam ni la yàllay jàngale mooy fii kenn amu fi cër. Amul ku am pouvoir ci àdduna, Pap. Loo bari daraja bari daraja, boo accès da nga tarax laayu, da nga wan yàlla ni ko yow képp yaay yàlla.
Wallaahi.
Pap, foofu doy na misaal ñu xam ni àdduna amul solo. Ñu xam ni pouvoir amul. Ku lay jaay pouvoir fàtte na yàlla. Ku lay jaay kattan fàtte na yàlla. Pap, ñu ëppoon kattan jaaroon nañu ci àdduna te tey nekkatunu fi. Pap, xoolal Firawna, pouvoir bi mu amoon. Mbaa xam nga ni Firawna 40 jours ba 40 jours benn yoon la daan dem toilette.
Pour lan la loolu? Xanaa daawul ñambale moom it Firawna? Non, je veux dire doomu aadama doomu aadama la. Yàlla da la sàkk nga naturel. Da ngay am ay kii. Non mais oustaz, yow man bi ma la xamee la sama diine compliqué. Parce que tu m'expliques des choses et j'essaie de faire la part des choses, mais des fois c'est compliqué. Firawna 40 jours par 40 jours lay doog a dem toilette. Xanaa nattu la woon wala dañ ko sànni korte? Ndax Afrique léegi dañ lay korte ba yooyu yëpp doo ko mën. Xam naa dañ ko korte rek Firawna, nettali ma ma xam. Gindi ma, je sais pas, peut-être je dormirai moins bête.
Pape, Firawna dafa amoon pouvoir, dafa amoon lu ko yàlla may. Mu am kattan. Ba yu baree bari Firawna lal bi mu daan tëdd sax pour mu tëdd ci day war gileem, gileem gi dox ak moom ba ci lal bi wëlbatiku mu doog a tëdd.
Firawna nag ris na de. Ñun ñëpp yooyu la ñuy ñaan. Ay Firawna mi. Yow koy àggalil rek. Ça je savais pas par exemple.
40 jours ba 40 jours la daan dem toilette.
Lu tax?
Parce que dafa am pouvoir bu ko yàlla dénk. Dafa am pouvoir.
Je sais pas, daan na tilim, daan na ñambale, daan na dama bëgg a xam.
Non, pouvoir la bu mu am.
Ok.
Xam nga am na ñoo xam ne tey chaise anglais yi ñuy toog sax bokkul ak chaise anglais yi nit ordinaire yi di toog.
Am na ñoo xam ni or la ñu defaree seen Dëgg la de.
Mi ngi noonu. Am na ñoo xam ne seen pouvoir day àgg foofu. Moom yàlla daf ko mayoon.
Dëgg la.
Mu téye nguuram am pouvoir. Demoon ba wax ni ku fi juddu doon góor sax dañ lay rey. Parce que booba nee nañ ko ki lay folli ren lay juddu. Mu ne man sama nguur gi du folleeku.
Mu bëgg a rey mu bëgg a rey at moomu góor ñu judd ñëpp.
Ku juddu ma rey la. Ku juddu ma rey la. Firawna génnee luwaa bi, alaaj Pap, ne ci dëkk bi. Bi mu yëgee ni am na jigéen buñ ko annoncé ni matu na, am na doom. Te doom ji doom ji góor la, mu yebal fa garde yi ne leen dem leen ngeen visiter kër gi, bu ngeen gisee liir bi ngeen rey ko.
Non.
Garde yi dem ci kër gi, ndekete xale boobu judd mooy yonent yàlla Muusa.
Est-ce que
Waaye yaayam bi mu yëgee ni am na ñu ñëw pour jël si doomam, séen na leen ci bunt bi, mu gaaw tëjaat bunt bi, fekk mi ngi togg. Xam nga nu mu def? Ne balaa ñoo rey sama doom, bàyyil ma reyal ko sama bopp.
Oh.
Jël yonent yàlla Muusa sànni ci biir cin li. Te kat bi mu koy sànni lépp a ngi ñor.
Yow nettali woo ma lii.
Pataas ñor na, pomme de terre ñor na, soble ba ñor na, lépp a ngi bax. Mu jël yonent yàlla Muusa sànni ci cin li.
Ñàkk pexe.
Waaw, nee na comme dañ koy yóbbu, balaa ñu koy yóbbu koy bàyyil ma rey ko rek. Gaa yi ñëw visiter kër gi, gisuñu daara, alaaji Pap, ñu génnaat dem. Yaay ja yanu ay loxoom, jàpp na ni doom ja dee na.
Ndeysaan.
Fekk booba yàllaa ngi jàngale ni safara lakkul, maay lakke man yàlla.
Ay yàlla.
Ku ma bëgg a lakk nga lakk.
Oustaz, yàlla baax na de.
Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Mu ubbi cin li fekk yonent yàlla Moussa tëdd ci kaw ñeex mi, dara xuriw dara.
Dara jotu ko. Ay yàlla. Yàlla yaa baax.
Pap, yërmande yàlla kenn xamul nu mu toll.
Qu'est-ce que me disait sama benn xarit naan ma fekk ma naan ko ñii dañ ko rey, dañ ko sonal, dañ koy rey, mu ne ma Pape, yàlla dee moo yor, yàlla moo yore exclusivité dee, maanaam yàlla mooy rey.
Wa ma tadri nafsun.
Ay diw da koo rey ak diw reyu ko, da koo kort ak da koo liggéey, exclusivité dee yàllaa ko yore.
Pap, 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 yàlla coono bi mu daj ci bind nit.
Te yàlla dafa bëri yërmande yaa oustaz. Dëgg la de.
Xam nga yàlla bi muy liggéey nit, bi muy bind nit, par 40 jours lay ñëw ci sànc bi.
Bi muy bind nit.
Waaw.
Ok.
Étape par étape. Ba doomu aadama mat fi yàlla jaar ak moom, dana seetaan pap yàlla liggéey nit ba nit mat, nit di ko rey ci ay secondes.
Dëgg la de.
Yàlla sàgganewul noonu pap. Yërmandeem nag foo ko takk weesu na ko. Yërëm na ku ne. Jéggal na sax koo foogul. Moom daal li fekk yaa ngi juum di reconnaître sa erreur ci kanamam, di ko wan ni yàlla man sa jaam bu tuuti bii maa lay jéggalu li ma def. Ba tey jaamam nga.
Mais clémence boobu, yërmande boobu, yàlla rek ko am.
Kese.
Sénégalais yi nag ñoo lay yóbbu safara te deewagoo.
Xanaa ñoom ñoo gën a ëppale nit ñi ci diine ji.
Ñoom ay boulangerie la ñu yor di lakk nit ñi te Yàlla waxu leen ni kii danaa ko lakk. Pap, ba fii may wax ak yow, safara kenn demagu fa.
Ah bon?
Non, non.
Nu Yéen nu ngeen def ba xam ko?
Kenn duggagul. Àjjana kenn duggagul.
Fu nit ñi ne ñi dem?
Ku ci ne yaa ngi ca sa bàmmeel. Bu la Yàlla di mbugal nag, ci bàmmeel bi lay tàmbalee jëm ëllëg.
Maanaam actuellement ñoom déggeen chimère rek, ñëpp a ngi xaar.
Di xaar ëllëg Yàlla àtte jaam ñi, ku ne mu jox la sa dossier. Boo bokkee ci ñiy texe dem aljanna, boo bokkee ci ñi texewul dem safara.
Xanaa Yàlla
Kenn xamul waa barzaq ci lan la nu nekk.
Day xaar ba ñëpp ñëw.
Ba ñëpp ñëw.
Ok.
Pap, yowmal qiyaam Yàlla buy àtte jaam ñi, seizième lay teg, ñëpp wër ko.
Waaw.
Allahu akbar. Nga xam ne Pap, benn buur a fi am.
Wallaahi.
Cër boo mën a am ëllëg yowmal qiyaam, da nga tiit ba mujj ñaq dem ba sa ñaq ëpp la ba nga lab ci sa biir ñaq. Yàlla jàkkaarloog jaam ñi war leen a lijjanti.
Waaw waaw. Ba ma taseeg ñoom Sall bi nga njaay géwél yi foofu nag dina neex boobu daje, dina mel ni arena bu Youssou Ndour bi, parce que retrouvaille la, ñii baax taxaw, ñii bon taxaw, hypocrite yi taxaw, Seytaane yi taxaw, Ñëpp taxaw.
Barki yonent bi. Fenkat yi.
Barki borom Touba, suñu borom di décider ñi mu ko bëggee. Loolu tam événement la de.
Pape, loolu bis la.
Mais ñëwagul.
Des na.
Ah, des na encore.
Mais mi ngi jege si.
Ah, mu ngi jege si.
Parce que signe dafa am signe yu yonent bi waxoon ne bu ngeen ko gisee rek jàpp leen ne yowmal xiyaam jege si na.
Donc ñu ngi ci période yooyu nii.
Mais Pape, signe yooyu yëpp am na.
Mais ku yebu tiitaloo.
Nee na bu ngeen gisee mandarga yi, jàpp leen ni yowmal xiyaam jege si na, tuutee ci des. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bu ngeen demee ba gis nit ñu di ko jox cër boo xam ni moomu ko, yowmal xiyaam a ngi waaj a agsi.
Waaye bi may dégg nag ñu ne bët bi fii la ne, boobu ñëwagul. Ay bu ñëwee, Yàlla na nga taseeg moom. Di rek laa la yéene.
Bisu àjjuma la yowmal xiyaam di tukki, Pape.
Wax nga ma ko keroog, wax nga ma ko keroog.
Vendredi.
Mais pourquoi ñu ne am na buy ñëw jaajal daajal, damay bañ a def erreur.
Masiixu Dajjaal.
Waaw, kooku day ñëw. Ay dajjal nañu baal. Xam nga nu may def? Bàyyi ma fekki Faty Dieng ci beneen plateau bi, bu ko defee mu junjuñu en attendant journalu 13h bi. Maam Faty, Faty nag yaa jongo ma nag, mais lii da nga ci am tuyaaba. Jigéen bu rafet, bu jigéen bu defaru day am tuyaaba.
Pape, xam nga xeetu Seydina Muhammad la.
Lii ci jaamu Yàlla la bokk. Faty nii mu mel nii.
Bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk.
Faty, am nga ay yool.
Waaw, bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Jullit dafay belli.
Waaw waaw.
Jullit dafay sañse.
Wallaahi.
Jullit dafay bëgg lu baax.
Wallaahi.
Yenn saa yi ñu ne nit daa bëgg àdduna, bu bëggul àdduna lu muy bëgg alaaxira.
Te dégg naa yonent bi dafa bëggoon parfum bu neex, rafet, civilisé, am classe.
Dafa taaru woon Pape. Set, Yàlla may ko taar boo xam ne da koo judduwaale.
Macha Allah.
Boo ko nee jàkk da nga koy sopp.
Macha Allah.
Bu la nuyoo bàyyi ci yow parfum boo xam ne fii ak un mois koo nuyu mu xam ne nuyu woon nga Seydina Muhammad.
Oh.
Alaaji Malik nee na boo ko nee jàkk pour yow or la ñu jël rek sànni ci kanam.
Léegi dégg naa ñun ñii li ñuy rafet rafet lu yëpp, man ak Faty Dieng ak yow mi toog ak ñiy seetaan, dégg naa toq la.
Toq ci taaru Toq ci taaram lan ñu jox.
Ci taaru Seydina Muhammad. Ci Yàlla.
Pape, bu daan wax ak yow, ida takallama ri an nuuru yaxruju min bayni sanaya, da ngay seen bëñ yi sàkkare Yàlla ba na muy leer xatee, nga xam ne Yàllaa mën a partagé.
Wallaahi.
Li mu amoon ci taar jox na ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi
Boo ko nee jàkk da ngay sëgg, ndax da ngay xam ne gis nga ku la dàq. Li Yàlla bind, Seexul Xadim nee na wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan. Sëriñ Tuubaa nee na bu ci sonn taar moom Yàlla yonente bi la ko jox, noppalu.
Faty, xanaa àddina.
Waaw, bàyyi naa ko foofu, yàgg na. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Modou Fall ak téléspectateur yu Midi Plus. Waxtaan bi am na solo, Pape Cheikh.
Macha Allah, yow it ñu ngi lay nuyu, bég lool. Ca suba ak léegi yaa ngi ñuy gunge ci ay xibaar, am na solo. Ca kanam tombe ak benn waxtu di nga ñu présenter journal bi. Lan nga fas yéene yaatal?
Bokk na ci, Pape Cheikh, ponk yi ci gën a fës, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir ak kàddu yi mu yëkkati di fàttaleti rek l'islam ak la ko tax a jóg, sàmm njaboot gi, waaye itam fexe rek daal ba société bi ñu nekk di moytu lu jëm ci wàllum ger, di sàmm njaboot gi waaye.
Mu nga kon Fati, ñu ngi lay xaar.
À tout à l'heure.
Fileeg benn waxtu, amaat nga quelques minutes. Dem defaraat musóor bi puisque tagalu fajar la ba tey. 13 heures bu jotee.
Non, tey naata moo fi nekkoon ci fajar bi.
Ah d'accord, kon.
Mais n'empêche, bàyyi ma dem defaraat.
Kon yaa ngi doon liggéeyal Modou Fall ca kër ga.
Jërëjëf Fati. Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dig daje gi ak yéen ca kanam la bu benn waxtu jotee nga ñëw ak ñun ci jotaayu xibaaru diggu bëccëg gi. En attendant, ñu ngi xaarandi seen ay questions ak hashtag bi di Midi Plus. Mamadou Ndiaye ngi ci ginnaaw ak Vieux Diouf di ñu ko taataanal. Bu ko defee dinañu jébbal yëpp Oustaz Modou Fall. Waaye ñu ngi woon nag fu neex ci waxtaane Makkatal Mukarram, taxawaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ko sunu borom may ci taar ak it ay mbir yoo xamante ni mënee soo ko xam feek demuloo fi nga xamante ni moo di Makkatal Mukarram. Ma dégg te dund ko ni Makka boo fa wàccee Kaaba gi, premier gis bi, loo ñaan suñu borom mu may la ko.
Alaaji Pap, loolu téere yi wax nañu ko. Moo taxit booy ñaan la gën mooy nga ni Yàlla, gis gi ma njëkk a gis Kaaba gi, maa ngi ñaan bu ma fi jógee tee lépp lu ma la ñaan Yàlla nga ko nangu.
Mais loolu ñëpp ñu bëri xamuñu ko de.
Waaw, secret la.
Première vue bi.
Nga ni Yàlla.
Gis bi nga njëkk a gis Kaaba gi, boo wàccee biir Màkka, loo ñaan suñu borom daf la koy may.
Nga ni ko Yàlla, à part tey lu ma la ñaanati nangu ko. Loolu mooy validé naa sama àdduna yëpp.
Dëgg la de, parce que moo gën yegg gis Kaaba gi rek naan Yàlla may ma oto.
Waaw.
Yàlla wutal ma jabar, Yàlla may ma jëkkër. C'est vrai ah. Après Yàlla loolu rek la lay may, toog seetaan la.
Serigne Cheikh Tidiane mais Pape, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla boo ko ñaanee ndékki, ndékki la lay may.
Ça c'est bon à savoir Dëgg la, vite fait.
Loo ko ñaan loolu la lay may. Moo tax boo jàkkaarloo Kaaba gi, ñaanal Yàlla ni ko à part tey may ma ijaaba. Xam nga luy ijaaba?
Ijaaba mooy Ah, Yàlla may ma ijaaba.
Mooy loo ñaan mu nangu. May ma Yàlla defal ma fatxu, ma ubbeeku ci lépp. Lu ma la ñaan nga defal ma ko. Yombal sama àdduna.
Yàlla may ma ijaaba, Yàlla may ma fatxu.
Ubbeeku.
Ah, ba faw.
Mooy koo xam ne loo dugg mu sotti.
Macha Allah.
Loo bokkul du neex. Loo yóotu jot ko. Loo bëgg Yàlla def ko. Bis bu ne nit ñi yéene la échec, ngay gën a yéeg. Di gën a dund sa àdduna. Pap, boo demee Màkka xam ni benn buur a am. Pap, Yàlla nañu ko joxaat cëram. Amul ndendandoo, amul maas. Ku ñu tëkkaleeg Yàlla dañ lay nax.
Mais kenn tëkkaleetul kenn ak Yàlla.
Ahankay, réew mi Sénégal.
Yow da nga ko gis.
Bis bu ne nga dégg fi bokkaale, ku jël sëriñam teg ko palaasu Yàlla. Su neexee Yàlla ak Pape Cheikh Diallo. Déggoo ko? Kon day neex Yàlla, neex Pape Cheikh Diallo doog a am. Pape, buur bi benn buur la. Fa mu tàmbalee ak yow nag dafa sori. Toqantalu mani yu fa la nit jóge. Toqantalu mani yu ni mu doyadee, nga xam ni bu la taqee da ngay wut morso di ko fomp.
Dëgg la de. Yàlla il est exceptionnel. Xoolal fi mu defaree nit ci ndox rek mu tuuti.
Boo xam ne Yaxruju min Bayni sulbi wa taraib.
nit sosu ci. doon dara. Kon Yàlla mooy scientifique bi gën a mag.
Mais nit la bëgg a wan ni la man maay sa patron.
Mooy ingénieur bi gën a mag.
Nit la bëgg a wan ni ko maay sa patron. Moo tax ma jaarale ak yow fii, fii nga juddoo.
Dëgg la de.
Bu nit juddoowul woon fii, dana dem bay dir Yàlla mbagg, fëgg dënnam, affaire bi man la. Yàlla ni ko du yow.
Waaye nit léegi ak fi jamono toll, da nga ciy gis ku dem ba am pouvoir, fàtte sax ni noonu la sosoo. Fëgg dënn comme tu dis.
Ba léegi day am.
Am na de loolu.
Mais Firawna looloo ko wàccee.
Yow àggaliwoo ci Firawna.
Firawna li pouvoir bi bari bari yépp, dafa dem ba ni ana rabbukumul aala, man may Yàlla. Yàlla ni ko foofu kenn du ko laal nag.
Sérieux, loolu la wax?
Loolu la wax, ana rabbukumul aala, may Yàlla.
Waa ki wér na. Non, je veux dire, ab doomu aadama suñu borom sàkk la, nga taxaw am pouvoir u àddina.
Mais Sénégal gii, Pape, am na ñu fiy jëf jëfi Firawna.
ba mu jaral la nga fëgg sa dënn.
Waxuñu ni ñooy Yàlla, waaye ñi ngi def acte buy wane ni ñooy Yàlla.
Gëmuma la, man loolu gisuma ko fi. Gis naa nag ku ñu bëri wax di wax yu ne, mais ku tëkkale boppam ak Yàlla gisuguma ko fi.
Mais Pape, jëfin la, doo ko wax. Fooy toogee naan may Yàlla.
Genre dama am pouvoir.
Da ngay def jëf ji. Da ngay jëf jëfi Firawna ngay jëf. Mooy da ngay dem ba yëg sa bopp. Dem ba xeebut xeeb doomu aadama yëpp, jàpp ni yaa leen gën. Wàcceetoo sa bopp. Alal yëkkati na la tey ba nga jàpp ni ñi nga bokkal deret, bokk ak ñoom baay sax, yaa leen gën. Sénégal da nga gis ko am doomu baayam raw ko ci alal, dem ba jàpp ni moo ko gën. Sénégal da nga gis ku bokk ci famille, Yàlla may la succès mbaa alal, nga dem ba jàpp ni yaa gën waa famille bi. Am ñooy waxal, am ñoo dul waxal, am intermédiaire sa digganteeg jaami Yàlla yi. Fu ñu la fekk yaa ngi vitre teintée.
Wutal sa kër ay garde corps, say mbokki bopp duñ la gis, Pape.
Eh mais loolu mënul, mais oustaz, Oustaz, loolu mënul ñàkk rek.
Mais Pape,
Yooyu itam dafa baax nag, am ay vitres teintées, am cinq gardes du corps, ñaari assistante, benn secrétaire ak boy buy daw di ñëw di la servi. Man de dama koy gis kër patron yi. Loolu sama rêve la de. Am na fu ma reeri je keroog. Booy baa ngay daw, mu ngi teg teey, indi lekk yi, garde du corps baa ngi taxawee ne le.
fan la? Mermoz? Mermoz la.
Man kay damay bañ a wax bërëb bi balaa muy téye loxoom ci man. Yooyu dafa neex tamit oustaz. Loolu yàllaa ñu ko may. Amul problème. Voilà, baaxul.
Pape, bu fekkente ne bii day sa sécurité moo tax nga di ko def, am na solo.
Waa sécurité moo tax. Ok.
Waaye am na ñoo xamante ne bii, Pape, xeeb nañu ñi nu bokkal, xeeb ñi nu am ba séqatuñu ak ñoom sax relation bu rafet.
C'est pas normal.
Bu nu xewlee doo dem. Bu nu feebaree doo leen dimbale ci sa alal ji la yàlla dénk. Te ku ci am sa mbokk mu génn àdduna nga jiital nagu 300 000 ba pare yendu ji fa.
Dëgg la.
Sa jabar yépp takk seeni lunettes yu noir.
Waaw waaw.
Xam nga léegi diriyànke yi bu ñuy dem dëj nu ñuy def? Ay verres yi noir fumé la ñuy takk, yor uppukaay, tàngul de, mais noo def ñu cam langal ko. Dee gii doo sax xam.
Lay dëgg la de.
Lay yàlla léegi ji kay. Ah, man de damaa waaru man.
Eh mais oustaz, booy dem dëj il faut nga takk ay noir fumé pour éviter ñu gis sa jooy yi ak sa bët yi ak affaire yooyu.
Pape, dañoo jooy. Ñu ci bari jooyuñu.
Si dañuy jooy quand même.
Barki alxuraan, ñu ci bari seen jooy yi ñoo koy créer. Am na nu muy demee sax ñu yóbbaale mentalato pour affaire yi génnee seen rangooñ.
Non oustaz, loolu nag amul.
Mais yow Pape, xanaa xamoo réew mi, Pape?
Yow oustaz, bi nga jógee immigré Italie ba tey da ngay sosal sénégalais yi rek. Parce que li ngay wax ni góob ma ko. Nit ñi dañuy jooy réellement.
Pape, am na ñoo xam ni jooy yi ñuy jooy ci dëj àggul seen xol. Mas ngaa gis kuy jooy di sinap, jooy di wane boppam. Dem dem na.
Waaw, loolu gis naa ko waaw.
Waaye maa ñàkk waay.
Wala enterrement validé.
Ndeysaan. Ah, ku baax dem na.
Loolu gis naa ko.
Sama jooy yi tey jii nekkuma.
Dëgg la, gis naa ko.
Am na ci réew mi.
Waaw, mais foofu la jamono toll.
Toog ci dëj di jëw ki dem. Toog ci dëj bi di jëw ki dem. Dégg nga loolu? Toog ci dëj bi. Ki génn àdduna dem na te yonent bi ne uskuru mahasina mawtaakum. Jàmmal leen seen néew yi, ngeen maandu ci liñ doon def. Loolu ñoom ak yàlla la. Nit du àtte moroomam ci àdduna. Bàyyi leen ku ngeen gis ne daa bon.
Kon ku dee doo ko waxal li nga xam ci moom.
Kenn du ko waxal lu bon. Yonent bee ko wax.
Même boo xamee lu bon ci moom.
Nëbbal. Maxaasina mawtaakum la yonent bi wax. Li mu rafet le tudd ko. Li mu ñaaw le nëbbal. Bàyyi toog ci dëj bi. Ah, yàlla de bari na yërmande waaye kii. Ah! Lay damaa xam man de damaa tiit bañ ma ko waxee damaa xam ni kii ci liñ nekk. Waaw, liñ mujjee wax ëpp naa def, xaaral ma ñëw supprimer suñ vocal yi sax ma ak moom. Toog ci dëj bi di jëw. Diryanke Sénégal yi bu ñuy dem dëj verre noir la ñuy takk. Bu ñu àggee toog di commander ay jus. Yenn saa yi nga dégg ku naan mbaxal mi amul wala dëxin gi dafa bariwul.
Mais oustaz,
Dëj bu ñuy def léegi ay ñetti plat ci dëj bi.
Mais verre noir dara nekku ci. Et puis dañuy wax souvent nit ki bu deewee li mu bëggoon dañ ko koy defal. Par exemple ceebu jën, dañ ko toggal ceebu jën.
Lan la bëggoon? Loolu amul fenn, Pap.
Ah bon?
Déedéet. Xam nga dëj luy farata bi.
Man de ba sama 40e jour guddi gu jot dibi leen na dibi yi wàcc. Oui, je sais pas, façon la pour rendre hommage nit ki dem.
Pap, xam nga dëj luy farata bi. Siggil ndigaale, siggil sa wàll, ki dem yàlla na ko yàlla yërëm. Te loolu du wees. Yenn saa yi nga gis ku mere nit diw jaale siwu ma ba léegi. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na bu néew dellu siwul siggil ndigaale du wees. Waxtu wu ne mën nga koo wax.
Dëgg la de.
Yi nu ci dugal yépp ñoo ko ci dugal mais bokku ci.
Ay puukare la quoi.
Ay puukare.
D'accord.
Ñaata la la diw ndawtal, ñaata la la diw jaxal? Ah, joxe na fi 1 million de.
Bon, c'est vrai que léegi dëcc yi gis naa ni daanaka xew la, dañuy jokkalante comme ni ñuy defee xewu bànneex.
Dañ koy bind comme ndawtal, joxoon na ma 1 million bi sama taaw bi gaañoo. Comme yaayama gaañu naa ko jox 1 million 500, bu sama yaay gaañoo mu jox ma 2 millions. Bind comme ndawtal. Pap, ana diine ji, ana l'islam bi, ana ngëm-ngëm gi?
Dëgg la, dëgg la,
Dañu dem ba jaamu yàlla léegi dañu koy fowee.
dëgg la.
Réew mi li fi am, il fallait que Pap ñu di ko wax jullit ñi, ñu xam ni ay jullit lañu. Xam ni l'islam bii foluwul. Mais bu fekkee dañoo dem ba toll ci jamono boo xamante ne bii, Pap, réew mi xamatoo lu muy nuru. Puukare bi, jaayante daraja bi. Mooy li ma wax ni la nit du ni may yàlla, mais dana dem ba jëf-jëfam. Xam nga Firawna dani may yàlla, yàlla alak ko. Yàlla nangu na lu nekk ba mu des man jël palaasam. Dafa fiir nag ci boppam.
Mais Firawna moom fu mu mujjee ak yàlla?
Yàlla da ko alak.
Oh.
Boo demee Égypte dañ lay wan ba léegi dañ koo bi mu génnee àdduna dañ koo dugal ci suuf, suuf génneewaat ko ne bëgguma ko. Ñu sànni ko ci géej gi, géej gi génnee ko. Boo demee Égypte dañ lay wan fi mu tëdd. Ñu def ko produit ba léegi dara bëggu ko. Xam nga lu ko teg? Yëg boppam. Yàlla bëggul nit ku yëg boppam. Te réew mi dafa bari ñu yëg seen bopp. Surtout nag baadoo la bu teraanga dab.
Du xam lu muy def. Ku mu gis day jàpp ni moo la gën. Benn VIP moo am ci àdduna. Kenn gën ñëpp muy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku dong pap ngëneel ci kooku la yam. Xam nga lu bàyyi Sëriñ Fallu wax, Cheikhul Khadim: raamal wara nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Sëriñ Tuubaa nee na ngëneel ñi ngi koy wër fu ne te fenn la nekk te mooy ci yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Ku dul moom, ku dul moom, yonent bee gën ñëpp, alaaji Pap.
Yàlla dafa def péete foofu.
Daa farag yonent bi nag.
Kon bralon bi am ci entreprise yi am na ci yàlla aussi.
Yàlla ki mu faral def ko léppam, nga xam ni boo ko dee ñaan sax pour nga baab ko moom yàlla mu nangul la, da ngay jaar ci waa ji.
Seydina Muhammad.
Yàlla bi jaahi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
May ma nangam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Pap cey boo toogee ca barrière am ba.
Wallaahi, Médine.
Toog ci moquette bi.
Ci tapis vert bi.
Yëg chaleur bi dégagé wu.
Foofu àjjana la.
Ngay yër ndax dañ fee taal clim te kenn taalu ko fa kat.
Il paraît.
Fekk moom moo ne woon fii may tëdd jardin la ci jardin wu àjjana yi.
Dégg naa loolu.
Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Nga dox ba toog àjjana léegi te deewagoo.
Man gis naa ay Gis naa ay malades yu ñuy jëlee ci hôpital di leen indi di leen dugal ci xabroom foofu Médine, di leen tëral ci tapis bu verte bi foofu ñu ne partie wu àjjana la.
Te ki la ko may mooy ki fi tëdd.
Bu ñu fa jógee rek wér. Loolu gis naa ko ba tàyyi.
Boo fa toogee bàkkaar boo am yàlla baal la ko.
Maanaam yow ni amatoo bàkkaar.
Set wicc.
Mais boo fi defee une semaine nag bii nga ko jàppoo yi ngay wax nii, parce que da nga doyaale waar. Xam nga set nga, yaa ngi doog a jóge màkk. Yow une semaine laa may balaa ajjuma nga amaat ay gàkk-gàkk. On va prendre une pause.